Télévision Futurs Médias, mbokk yi ànd ak ñun ci xibaar yi marax yi. Gannaaw bañ leen nuyoo, ñu dikk ak yéen ci yaatal gi. Dañ koy tàmbalee accident ca Daara Jolof Flamé, ci dig digal bi dox digganteem ak Mbëlëxe. Ñetti nit ñàkk ci seen ay bakkan, am ci ñu bëri ñu am ay gaañu gaañu. Suñu naataango ba ñu fa nekkal, Modou Mbaye, moom moo ko wax. Dinañ ci dellu si ak Modou Mbaye di correspondant Daara foofa ca Jolof. Ci wàllu xibaar ba tey, mu aju ci élection yi nga xam ni moom la ñu dëgmal, mu aju ci Haut Conseil des collectivités territoriales. Loolu nag ci dépôt liste yi la ñu toll, mu mel ni ñu ngi ci wërngal bu mujj bi. Ca direction des élections la ñuy dem fekki fa Mame Birame Diouf, mu wax ñu ñi nga xam ni ñoo fa ñëwagum ak lan la ñuy xaarandi fileeg ñuy ndar kàpp li nga xam ni moom mooy lu aju ci liste yi aju ci boobu élection. Mame Birame, ñi ngi lay nuyu. Mame Birame, bu fekkee jàppandi na ak la régie, ñu dem ci xibaar yi ba tey, muy xibaar bi aju ci Haut Conseil des collectivités territoriales ci Ndakaaru. Nag liste yu bëri daanaka am na fi. Ci liste yooyu mën nañ ci wax ni am na ci liste boo xam ni juróom-ñeenti maire yu àndoon ak Khalifa Sall ñoom ñoo ko mujj sos, muy Benn Bokk Yaakaar, noonee la coalition bi tudd. Dañu ci ànd ak Pape Fara Ñing ak Younous Diatta.
Gannaaw juróomi réunion yoo xam ne maire bu Dakar moo ko woote woon ngir ñu am benn liste ci élection au Conseil des collectivités territoriales, juróom-ñeent ci ay maire nekk ci département bi génn ci liste Taxawu Dakar, dem former nag liste Benno Bokk Yaakaar.
Kon 10 maire ñoo fa jóge daje seen biir waxtaan, mooy maire yi ma leen limal sànq. Ndakaaru nag 19 maire la. 10 maire yooyu ñoo daje waxtaan ne puisque li ñu bëggoon amuñu, maanaam ñun ñëpp ñu nekk benn, te li Yàlla def quasiment ñi doon waxtaan yëpp di ngeen gis ni intéressé wu leen, donc du seen bopp taxaw ñu wax, ay principe ñoo tax ñuy wax. Ñu ne kon nañu dekkal coalition Benno Bokk Yaakaar.
Comme ni ko njiitu réew mi bëggee woon nag, benn membre APR bokkul ci liste bi nga xam ne mooy trois candidats yi.
Fekk kuréel politique dañu waxtaan seen biir ne ni ñuy def pour ñëpp ànd mu rafet, pour sensibilité yëpp mën a gis seen bopp ci institution bi ñuy créé. D'abord nañu respecter démocratie, maanaam département ku fa jiitu te mu am benn poste, nañu bàyyi nga jël. Bu dee ñaari poste la te li nga jiitu nit ñi tollu amul tolluwaay boobu, na nga jël benn ba ñaareel ba kecca topp jël.
Coalition Benno Bokk Yaakaar li mu bëgg moo nekk Dakar gën a am taxawaay bu baax ci Haut Conseil boobu. Ñu ngi jiiñ sax ñii di waa Taxawu Ndakaaru ne dañoo bëggoon ak seeni pexe ñu daal di am lii di forclusion. La rencontre avait été émaillée par quelques perturbations.
Pape Fara Ñing, jërëjëf. Ñu wax ba tey ci élection yi ñu dëgmal. Ca direction des élections la ñuy dem fekki fa Mame Birame Diouf. Mame Birame, ñi ngi lay nuyu. Mame Birame, lan nga ñu mën a wax? Daanaka ñu ngi ci wërngal bu mujj bi aju ci élection yi ñu dëgmal 4 fan ci sàttumbar.
Dëgg la, Pape Ngagne. Kon xam nga 4 waxtu daanaka matu ko sax, kon moo des ñu tëj li nga xam mooy dépôt liste dossier candidature yooyee ñoo nga soxal kon élection au conseil territorial. Ba jamono ji ñuy wax ak yow nag, fii ci commission bi nga xam ni mooy dalal mandataires yi, am nañ lu toll ci 29 ci ay liste yoo xam ni kon mu ngi fi. Loolee nag ba 18 heures jotee ak léegi la, ndax boobu ak léegi sax amul kenn koo xam ne ni gis nañ ko fi mu teg tànk ñëw pour déposer. Waaye comme que dañoo jàpp ni ñu la mbiri di jeex, lu ci nekk xaj na ci, maanaam am na ñoo xam ni kon noppeeguñu ngir war a jaar fii ci commission bi nekk ci direction des élections pour def lu ni mel. Pape Ngagne, kon ni nga ko waxee, bañ ko dooree 30 fan ci weeru sulet, dépôt yi kon dinañ ko jeexal ci kanam. Soxal kon la nga xam ni mooy élection au conseil collectivité territorial ci 29 listes yooyu ñu wax sànq nag, boo xoolee sax ci ab xibaar gu ñu fort, dafa mel ni lim bi bëri na, ndax doon toll lu doon xaar ci jamono ji. Te ci 29 liste yooyee, boo xoolee liste candidature indépendante yi ñoo ci ëpp. Ba tey mu mel ni kon mbiri daal soxal na nit ñi nga xam ñoo nekk ci biir réew mi, bu weesoo yenn ci ay parti yoo xam ne ni xam ne ni ñoom ne nañ duñ ci bokk. Pape Ngagne.
Jërëjëf Mame Birame, dinañu dellu siwaat ak yow bu 8 waxtu jotee ci xibaar yi ci kàllaamay tubaab, incha Allah. Ci la ñuy des ba tey, muy élection yi aju ci Haut Conseil bu collectivité territoriale ca Thiès. Moom APR ñoo fa xaajoo tànneef ak ñi ñu samp ñu war a bokk ci boobee jongante moo naqari ñenn ci ñoom. Dañ ci ànd ak Cheikh Anta Diop ak Sey Latir.
Fii ci commune Thiès, tànneefu ñi nga xamante ne ñoom ñoo war a dem nag ci élection au conseil des collectivités locales mi ngi jur coow ba léegi. Ndaw APR yi nag jóg génn gis ne yenn ci responsable yi bi ñu defee tànneef bi ànduñu ci.
Dañ ñoo octroyé ñetti siège ci biir Thiès département. Ñaari d'accord nañu mu dem ci département bi, ndax ñoom 12 communes lañu. Ñoom seen biir, ñoom waa département bi jubooguñu ci kan ak kan la ñu war a fal. Thiès tamit benn siège lañ ñu jox. Ñu ni siège boobu benn jigéen moo ko war a jël.
Nga xam ne mooy le ministre Thierno Alassane Sall. Tànn nitam boo xamante ni ci zone est bi la ne, ñu gën koo xamee ci Fatou Sané, bëgg a jël loolu nga xam ne parti bi ñun ñëpp ñoo ko bokk. Ñun ñëpp dañu waroon a toog concentré wu, waxtaan ci suñu biir, waxtaan ci ay xalaat ba déggoo ci loolu, soog koo jël jox ko nit moom mu bëgg koo jël benn nitam tànn ko ko neex jox ko ko.
Ndaw ñi sax nee nañ li leen gën a metti, ñenn ñi nga xamante ne am nañu doole lool ci parti bi nekk fii ci commune bi, daanaka dañ leen cee beddi.
Responsable yi nekk est, en l'occurrence Siré Dia, dëgg rek suñ koy wax te Yàlla tax, koo xam ne créé na plus de 200 emplois, kooku nag suñuy joxee nag dëgg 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 ay cër, Siré Dia dañ ko war a njëkk a jox.
Kii nga xam ne mooy suñu leader docteur Pape Amadou Ndiaye, dañu seetlu ne parti bi lépp loo xamante ni cër la buñ koy joxee ci parti bi du ci am. Li nga xam ne mooy secrétariat exécutif boobu, ñu ngi wax le président Macky Sall, foofu am na ñoo xamante ni ñoo ko gën a yeyoo, ku mel ni docteur Pape Amadou Ndiaye ak ku mel ni ki nga xam ne mooy directeur général de la poste Siré Dia. Li ñuy liggéey ci Thiès, ñooñu mérité nañ ñu dugal leen fi nga xam ne mooy ci direction wu parti bi.
Xiiroog ŋaayoo jibati ci waa APR ba léegi jubawuñu ci tànneefu ñi leen war a toogal ci haut conseil yooyu, te ndaw ñi sax nee nañ lu ñu mel nag duñu ko bàyyi muy jàll.
Bu ñu jógee ci loolu nga xam ni moo aju ci élection yi ñu dëgmal 4 fan ci sàttumbar, dañuy dem nag ca université Cheikh Anta Diop. Ñaareelu at a ngi nii muy anniversaire ba ñu boomee kii di étudiant Bassirou Faye. Tax na ba rédaction bu Télévision Futurs Médias dem fàttaliku ko, waaye nag demit seeti kenn koo xam ni amoon na ci ay loraange. Jatara lay wuyoo, moom ca département bu espagnol la nekkoon, ma nga fekk baax ca Foundiougne. Nee na bëgg-bëggam bu sañoon mooy eggale am njàngam ca bitim réew. Cheikh Tidiane Dione ak Thierno Laurent Mendy ñoo dajeek moom.
Diatta Sall daal di bokk ci ñi nga xam ne ñoom dañoo loru woon keroog bi ay manifestation amoon foofee ci université Cheikh Anta Diop bu Dakar. Loolu nag mu ngi nekkoon 14 ci weeru août. Ci biir manifestation yooyu ci la Bassirou Faye jotoon faatu. Chambre 8 daal di nekk ci pavillon B ba tey bàyyi ay souvenirs yu mag ci xelu ki nga xam ne moom mooy Diatta Sall.
Policiers yi attaqué woon ñu, toroxal ñu, dóor ñu, ñu sote, ñu daanu ci étage bi ba pare teg si ñu continuer fekk si waat ñu si suuf, gën ñu toroxal. Logé wu ma woon déjà tamit parce que dama doon jógee Parcelle en même temps di ñëw. Su ma ñëwee, su ma defee cours, su ma sonn damay jaar samay xarit. Déposé woon concours police. Su ma xëyee le matin damay dem entraînement, su ma ñëwee dem defi cours. Peut-être li ma sonnoon moo ma jàpp ma ñëw. Bi ma ñëwee damay nelaw, ma nelawee nag après si lañ ñëw ñoom, si la yëg information bi ne ñoom yëg nañ ci pavillon bi ñu ngi dajji. Après si lañ dajji bunt bi ñëw fekk ñu foofu.
Diatta Sall moom daal di cosaanoo fële ca Foundiougne ca région bu Fatick, ne moom ay jafe-jafe yu metti moom lay dund ci jamono yii.
Ma jox déjà man si laa doon jënd samay ordonnance, comme par exemple ay Tronox, anticoagulant nga xamante ne comme j'étais immobile pour bañ a am problème cardiaque dañ ma koy bindal tout le temps. Presque am naa ci 84 yi nga xam ne moom la benn bu nekk day jar presque 2763. Bind naa madame Aminata Tall Sall, conseil économique, présidente conseil économique, social et environnemental, ak Aline Badara Cissé, waaw, ak Aline Badara Cissé médiateur, ak Moustapha Niasse, président assemblée nationale, Anta Sarr Diacko. Yooyu yëpp maa ngi leen bind, maa ngi décharge yëpp maa ngi moom. Mais depuis lors ñoom tamit gis kii ma benn contact ak ñoom.
Fi ñu nekk nii nag, étudiant bi moom li mu bëgg moom mooy daal di jàngiwaat. Mu ngi sàkku ci ñi nga xam ne ñoom ñooy kilifa yi ñu jàppale ko ba mu mun a am bourse daal di dem ci bitim réew.
Jàng laa xam, peut-être mu may ma bourse ma dem jàngi, en même temps gën a mun a faju, gën a mun a jotaat sama wér-gu-yaram.
Mu nekkoon étudiant bi di Diatta Samb, moom la woon ca ba ñu boomee kii di Bassirou Faye 2 at ci ren ñu koy fàttaliku. Ci étudiants yi la ñu des ba tey, waaye muy doomu sénégalais yi dund ca bitim réew. Ñoom nag bourse bi ñu leen di fay la ñu jàpp ni dafa mënul leen fajal dara. Loolu tax na ba ci jamonoy été sax am na benn xeetu liggéey bu ñu fent, job été lañ ko tuddee, muy dem ca tool ya mbaa itam dem ca restaurant yi di am lu ñu fortaat. Reportage Ibrahima Kamara.
Ay employés de restauration lañu, ay serveurs, préparateur de commande mbaa yeneen i métier yu étudiants sénégalais yooyee di faral di def ci vacances yi fii ci Paris.
En général, restauration rapide la yi ci McDo yi et cetera, yooyu ñooy gën a recruter, ak vente, jaay ci magasin yi di jaay yére wala voilà. Plupart du temps sax, étudiants yi nekk ci région yi dañuy ñëw Paris pour wut fi liggéey été bi, moo xamante ne suñ ko amee à temps plein, mën nañ dawale quelques premiers mois wu seen année scolaire, mu wàcce leen charge tuuti.
Lu ñu am astut jëm ci dund ci biir année scolaire bi, fay ci seeni luwaas ak yeneen yitte yi leen di faral di dab ci biir njàng mi.
Nañu permettre ñu subvenir di ci suñuy dépenses comme loyer bi, nourriture, après aussi des fois financer suñu étude, comme jënd ay livres noonu pour année scolaire bi yooyu noonu, parce que étudiants yi dañ koy soxla tamit.
Bu fekkee ne am nga job boo xam ne par exemple du la permettre nga am minimum bi rek, minimum de salaire, parce que fii dafa am ay horaire de travail. Donc bu fekkee ne am nga plus que les horaires normaux, nga xam ne am nga ay surplus, dina la permettre au fait nga dem nga dawal quelques mois. Après, tout dépend ci étudiant bi nan lay gérer budget am.
Étudiant yu ci am chance am bourse d'excellence, ñoom loolu mën na leen ci bañ a fekk.
Bourse d'excellence laa am et je me dis que bourse boobu doy na ma, moo tax it du ma wër ay job d'été. Dem Angleterre, genre def fille au pair, da lay jàppale nga améliorer sa niveau bi en anglais.
Bu dul sax vacances yi, ci biir année scolaire bi, étudiants yu bare bare dañuy jàng di liggéeyaale ngir mën a dund fii ci France.
Ibrahima Kamara, dañuy dem fekki Mbaye Kamara, moom nag moom moo yor kàddu docker ya nekk ca Ziguinchor. Ñoom ñiy liggéey ci port nekk foofa ca Ziguinchor, seen nekkin la ñu naqarlu ci assemblée générale lañ ko fësale. Mbaye Kamara moo yore seen kàddu, Boubacar Diassi moo taataan li mu wax.
Problème bari, travailleurs yi bari na. Bari na. Principaux yi mooy d'abord les quais de pêche, il faut ñu defaraat ko, il faut ñu amener les marins, ñu assurer Sénégal. Les dockers là, il faut qu'on change leurs conditions de travail et de rémunération. Nee naa dockers yi amuñ pointage par heure, 900 francs la ñuy fay par heure, duñ dem congé, amuñ retraite, amuñ familial, amuñ dara. Mais kooku rek doy na problème. Ñooñu il faut ñu régler ko, et tant d'autres. Donc ñu wax ne nous sommes des syndicalistes. Boo nekkee fële démb te yaa ngi taxaw fii, ëllëg da ngay fas yéene dem fële. Loolu mooy progrès, loolu mooy ambition. Balaa ñu wax dara, ñu régler d'abord sécurité Sénégal, wax ci santé population yi, wax ci santé travailleurs yi ci des, wax ci lépp loo xam ne lii day jëmal Sénégal kanam.
Mbokk yi, mu nekkoon xibaar yi marax yi ak Télévision Futurs Médias. Fii la ñu yem ak yéen, di leen jox daje incha Allah ci yeneen jotaay bu ci Yàlla andee. 8 waxtu ci tubaab, Cheikh Tidiane John dina ñëw yaatal xibaar yi. Jërë ngeen jëf.